Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, ñu leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal ci seen Télévision Futurs Médias, xibaaru màggal. Ngeen ko xamee, dañ ciy ànd ak yéen ci ponk yi ca gën a fës. Bokk na ci mbënn mi ak jafe-jafe yi nga xam ne jural na ko ñenn ci askanu Touba Mbacké. Dox nañ ci ay gox yu ci mel ne Soura. Foofee askan wa lan wax mooy am nañu njàqare lu ci mën a am. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu biir réew mi, Antoine Diome, ma ngay dalal xelu askan wi. Beneen ponk, mbokk yi, muy lu jëm ca jaba ak waajal màggal, lu ci mel ni soble, njëg gi fi mu ne nii xaw na saf lool ci kafaka gi. Ñu ne sax daanaka egg na 200. Ñenn ci askan wi dañoo am njàqare daal ne njëg yooyee daanu ko yokk. Nataalu bés bi ñu ngi ko jagleel soxna Maymunatu Mbàkke, di doom ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mokkalam alxuraan ak mën a bindam daan ci ñëw ak Abdoulaye Diop. Oustaz Modou Fall lañ fas yéene àndal ci Serigne Touba ak mag ñi. Oustaz, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf soxna Faty, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ndokkeel itam ci weeru sell wi ñu nekk, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala màggal gi nu dëkkmal, Yàlla nañu ci Yàlla yóbboog jàmm, te képp koo xam ni amagoo waajtaay, Yàlla yombalal la ko ci darajay Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Faty.
Jërëjëf Oustaz Modou Fall. Et puis sunu gan ci kanam lay doon, muy Abdoulaye Dieng, moom nag commissaire aux enquêtes économiques, le chef du service régional bu commerce ca Njaareem. Ngeen taaxeerlu mbokk yi, ma ñëw léegi ñu faram fàcce xibaaru màggal.
Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima.
Jumaa ju yanji jooju la ñuy tàmbalee suñuy xibaaru mbokk yi, di leen ndokkeel ci weeru safar wi ak waajtaayu màggal. Programme Télévision Futurs Médias, xibaar yi ngoon gi dañ ci ànd wala bokk dañ koy doore ak jafe-jafe yi nga xam ne gis nañ ko ci dëkk bi, lu ci mel ni mbënn mi am na gox yu mu sonal lool, fu ci mel ni Sura, askan wa ñenn ñi ña ngay ŋacc ak sëkk, ñu ànd ak njàqare. Daanaka benn ay bés moo des ci màggal ak Touba. Pafara Ñing moo fa doxantu, mu ànd ak Mbay Diouf, ñu teewlu seen ab gëstu.
Jàll ak ndox la ñu def askan wi ngir sax ñu dugg seen i kër, ay jafe-jafe la ñu am. Faaw nga jël ay risque ngir traverser quartier bi nga xam ne mooy Soura. Ci biir kër yi tamit dafa fees dell ak ndox.
Sonn rek, metti lool. Lu ne dugg nañ ci nag, defar nañ ba sonn. Lu ne dugg nañ ci, lu ne dugg nañ ci, defar nañ ba sonn, sëkk nañ, traax nañ, def nañ lu ne, mais ndox mi ci suuf lay jógee, mënuñ ci dara.
Waa jege na jumaa ji, jege jumaa ji goo xam ne ku riir ku ne fi nga jëm si, mais nab bi sonal nañu daaw ba ren ci lañ ne sonn nañ ci trop ci xaalis, sëkk nañ ba sonn pour defar ndax am dëkkuwaay.
Naam sax ñoom ñu ngay pomper chaque jour, waaye ren jii yaakaar na ni boo moytul du ñu am ay gan ndax ndox mi ni mu feesee ci kër yi.
Gan yi dañ leen wax ñu toog, daaw ñëwuñu, ren it duñ ñëw. Waaw, sëñ Saliou moo ñu boole woon ak ñoom, waaye nag mënuñoo ñëw, daaw ñëw ñu, ren ñëwuñu, amuñ fuñ dal.
Nu ñuy dalale gan ñi moo ñu jaaxal fi mu ne nii, ndax bët bu set bu ñu pompé ba pare, ndox mi day balaat dikkaat.
Ñoom nag la ñu bëgg mooy nekk njiit yi daal leen jàppal bu baax, ñu am màggal goo xam ne du bëri ndox ci seen kër yi.
Ndoxum mbedd mi daal moo ñu sonal moom, ndax wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, ku ñu dimbale it ñu jël, waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Suñ kër danañ màggal si normal, xeewal yi yëpp dara du manqué, bernde yëpp dara du manqué, mais ren mooy suñu cat mooy ndox mi. Da nga am sa bernde bëgg koo génne, bëgg koo defar, mais doo am fokkal parce que ndox mi la.
Mat 15 jours ngi nii ñu ngi ci di ŋàcc, ñu ngi ci di defar, waaye boobu ba léegi gis nga ndox mi ni mel nii, te màggal une semaine moo ci des. Donc ñu ngi lancé un appel rek le ministre de l'assainissement, autorité yi ci war taxaw yëpp ñëw taxaw ci, parce que bientôt gan yi ñuy commencé ñëw, te xam nga màggal ci ndox neexul.
Lu yées rek une semaine moo tee ñu amal màggalu Touba, waaye boobu ba léegi ëpp na 15 fan asamaan si daal mu ngi taw rek. Situation bi nu mel dina indi jafe-jafe ci déplacement ñi nga xam ne ñoo ñëw ci dëkk bu sell bi.
Pape Fara Ñing, jëwriñ bu ñu dénk wàllu biir réew mi ak kaaraange di Antoine Félix Diome àdduna ci ndox moome ak mbënn mi ci Touba, ne liggéey ba ñu tàmbali, liggéey ba ñu sóob, ne ñu daal nee na bu fekkee 192 daanaka àgg nañ ca. Ci gàttal mi ngi dalal xelu askanu Touba mi dund mbënn jamono ji. Ñu teewlu Antoine Félix Diome démb ab ndaje ci teewaayu président comité d'organisation bi Chérif Dia ak Talla Samb ñoo ko taataan.
Service su état bi yëpp jotoon ndigal yu bàyyeekoo ci président de la République, xamoon nañ ni duñ leen bàyyi mukk lu dul ni taxawaay ak yitte bi ci war yëpp dinañ ko ci def, ndax loolu la leen président sant. Ñoom it ñu doon ñu ci sawar lool, defee ko ak yéene. Ñu jox leen ndigal ngir ñu wéyal ko, waaye ñu defe ko ak yéene. Ren nag màggal gii ñuy dëgmal nekk ci nawet. Daaw nekkoon na ci nawet, waaye ren it dafa nekk ci nawet. Te ku wax màggal gu tombe ak nawet di nga xam ni li ci gën a indi njaqare léeg-léeg mooy dem beeg dikk bi, te li koy waral mooy yoon yu dagg xañ na, wala ndox mu nangu ay kër, wala ndox mu nangu ay yoon. Xam nga ko président xam moo tax saa yu nekk muy soññe ci liggéey bi. Bi ñu ñëwee nag tey xayma ko, gis nañ ni lépp lu ci service su état bi jëloon comme engagement toll nañ ci 92% de réalisation. Loolu nag mën naa dal xel, te li ci desit incha allahu rabbi gouverneur dina ko topp ba keroog ñuy yegg ci màggal gi.
Bu ñu jógee ci ndaje moom mi lee mbokk yi, ñu wax itam ci leneen muy ca jaba. Xam ngeen ne jamono ji lujum daanaka liñ koy soxla ci màggal day bari. Loolu nag waral na léeg-léeg njëg yi day xaw a saf lool ci gafakay taalibe yi. Lu ci mën a am ca marché ba fi mu ne nii daal njënd ak njaay am na, njëg yi fan la toll. Abdoulaye Diop ak Demba Ndaw ñoo fa doxantu.
Moom la ñuy waajalee togg yi, waaye fii ci marché Ocass njëkk yi moom mu ngi gën a yokk.
Man lii laay jaay ay supame ak lii pataas ak ñaambi ak lingom ak oignon. Lii lu jumi de seer la def moom instant bi ñu toll. Kenn mënu koo jaay na ba génn ci dara. Daanaka danga ciy ne nii rek ndax liñ ko tàmm jaay, waaye mënoo koo jaay sax ba génn ci dara ndax dafa seer.
Oignon mi ngi doon jar kilo 200, 150, te léegi mi ngi jar 600. Kaani salade bi mi ngi doon jar 300 téeméer, te léegi mi ngi ci 1200. En plus seer na, dañ koy jaay te mënuñu cee génne dara.
Ndaw si dafa ñëw ngir ndugg si, mu jënd ay légumes yu bari. Nee na nag njëg li dafa gën a yokk.
Ndugg màggal rek moom nañ ñëwoon def si tey. Ndugg yi moom cher na moom ba fu cher yam, wax dëgg yàlla doy na waar lool, doy na waar. Waa oignon yeeg kaani salade yeeg ndugg yi jëm ci màggal gi rek, lépp lu ñu solo ci màggal gi rek moom lañ doon koy, waaye daal lépp cher, marché moom dara yomb fi, doy na waar daal.
Ñoom nag ñu ni yu yokk bari na lool, rawatina
carotte, chou-pommé yooyu moom cher nañ lool, ñu ngi ci ay kilo 1000 francs, oignon ay 600 yooyu sax xaw naa tane.
Supame ak carotte. Supame mi ngi jar 1250 fi mu toll nii, carotte mi ngi jar 1250, ñoom ñaar ñi ñoo ci gën a seer waa.
Leneen li nga xam ni yokk na fii ci marché Ocass mooy soble bi, comme ni mu mel ci réew mi. Jaaykat yi nag ni màggal gi mi ngi ñëw, waaye wàññi njëg yi du yomb ci ñoom.
Abdoulaye Diop, dañuy des ca jaba. Bu nu jógee ci lujum carotte ak supame, ñu àdd ci soble. Xam ngeen ni itam fan yi bokk na ci lujum yi gën a seer ci marché bi, ndax njëg gi demoon na ba 200 yi ëpp na, teg na dara. Léegi nag 200 yi yées na, waaye la ca manqué bariwul, ndax 90 daal teg na. Lu ci mën a am, askan wi fii ci Touba dañu am daal xel ñaar ne soble bari na ci marché bi, waaye dañuy ragal mu gën a yokku. Abi Faye lañ ci àndal ak Talla Samb.
Soble si mi ngi nii ci marché Ocass bu Touba, ma nga fay jaaba jonge ci mbégteg ñii di jaaykat yi. La ci ëlëmub xel moo di as tuut lañu wàññi ci njëgu kilogramme bi.
Soble si actuellement vraiment am na bu baax a baax, au contraire ak ni mu meloon fan yële ci ginnaaw. Fan yee ci ginnaaw am na lu fi ñëwoon, bari woon lool, ba amoon wàññi woon prix bi, parce que fekkoon na ko ci prix bu kawe, fekkoon na ko ci ay 21 000, 20 500. Waaye bi mu dikkee prix bi wàccoon na bu baax a baax a baax a baax ba yegg ci ay 19 500, 20 000.
Mais ginnaaw bi dafee manqué waatoon ba Yàlla dogal na fan yi 2 jours ci ginnaaw la ñëw ba actuellement, wax dëgg Yàlla, mu ngi ci prix bu xéewale, prix boo xamante ne baax na loolu, yaakaar naa mën naa ànd ak màggal gi. Actuellement moo ngi ci 18 500, 19 000.
Xadiba moom ab groupement am la yor, mu ne day profité ci marché gi jamono ji ngir mën a am soble gi ci daar laata bésub màggal gi.
Damaa deen dana yokk, damaa dee tamit li fiy gën a des day gën a sew, te man bu dijj bi moo ma ci neex, mu mel nii laa taamu. Li tax ma profité bëgg a jënd soble.
Am di jam yi ca kanamu taabulam la nekk di peese, waaye moom la ëllëgub xelam moo dik boo oytuwul ñu yokkaak njëguk soble gi.
Tuuti rek wàññeeku gi taxul mu demee noonu de, ndax fi ne li ñu ko doon jaayee presque ay fukki dërëm daal la ñu lay wàññil, parce que ñoo ngi ko doon jaayee 1000 francs, mais fi ne 1000 francs 900 la ñu koy jaayee.
Ci parc gi ñuy jaayee soble fii ci marché Ocass, ma nga fa fees fa dell, waaye jaaykat beeg jëndkat bi ña ngay profité ngir mën a am soble gu doy fii ak balaa bésub màggal gi, ngir gën a mën a neexal seeni togg ya ñuy berndeele gan yi.
Habib Faye, bu ñu jógee ca parc bu soble, ñu des ba tey ak lujum boobu di soble. Njëg gi nag xam ngeen ne naam seer na, waaye wàññeeku na fii ci dëkk bi. Service nag bi nga xam ne moo toppatoo njëg yi ak lu ne mel, ñoom nee ñu daañu def seen kéem kàttan ba jaaykat yi bañ caa yokk dara ci njëg yi ñu taxawal. Lu ko mooy seenam njaay dinañ ko jël. Moussa Sané la ñuy teewlu ak Habib Faye.
Approvisionnement bi ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax. Dès les premiers jours yi njëkk, fan yi njëkk ci mois d'août, on a mis en place, teg nañ benn kuréel boo xam ne c'est un comité régional de suivi de l'approvisionnement du marché. Ci l'adjoint au régional du commerce de Diourbel, suivre nañ stock yi de manière générale, xool gis li manqué ak lu manqué wul. Li manqué ñu xool nan la ñuy mottalee li nga xam ne moom moo manqué, ba nga xam ne Magal Tuubaa bi dina mën a am te dina mën a mucc ayib. Ñu ngi ci contrôle bi. D'ailleurs ñu ngi koy def chaque jour, un contrôle boo xam ne chaque jour que Dieu fait ñu ngi koy def. Donc am na une brigade nationale boo xam ni mi ngi fi, mi ngi contrôler les produits alimentaires. Brigade nationale boobu noonu nag, le directeur du commerce intérieur, de manière générale la direction du commerce intérieur, moo ñu doté en agent yoo xam ne dañuy jóge ci barab yu bari ci biir réew mi, mu nekk des contrôleurs comme des commissaires aux enquêtes yoo xam ne ñu ngi ñëw mën ñu jàppale ci liggéey boobu, muy liggéeyu contrôle bi. Donc c'est dafa nekk lu am solo loo xam ni période yii nii dafay nekk période yoo xam ni produits alimentaires yi ñuy commercialiser ci biir dëkk bi, foo ñu koy saytu, di bàyyi xel date yi comme ni ñu koy waxee, di bàyyi xel de manière générale qualité produit yi nga xam ne moom la ñuy commercialiser.
Bu ñu jógee ca jaba, ñu wax itam ci leneen muy lu jëm ci wàllum politique. Xam ngeen ne jamono bi way politique yu bari dañuy ñëw fii ci Touba di amal seeni ziar. Tey nag ki fi teewoon di Khalifa Ababacar Sall, ba mu ñëwee itam ki ko dalal mooy xalif général des mourides. Bu mu génnee am na kàddu yu mu dénk Chérif Dia ak Talla Sow.
Tànk yi sëriñ bi fàttali na ko léegi, tànk yu ñuy yàgg a def la, parce que moo war bépp jullit ci Sénégal, moo war bépp citoyen Sénégal, parce que màggal gi occasion la pour màggal, màggalab liggéey, màggalab taxawu, màggalab suñu wéyjur, suñu sëriñ Cheikh Ahmad Bamba. Moo tax ñëw fi ngëneel la pour ñun, njëriñ la pour ñun. Moo tax chaque année ñu am plaisir def ko et taseek autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk. Ku nekk ci ñoom nag ñu sàkku ñaan pour réew mi, sàkku ñaan pour jàmm dem ci réew mi, sàkku ñaan pour que problème yi ñuy dund, nit ñi di dund, li nga xam ne mooy tolof tolof yi askan wi jaawan jànkonteel, ñu régler ko. Et li ci dal xel mooy que ni ñii dañ ñu dégg. Képp ku fi ñëw xam nga li sëriñ bi sëñ Muntaxa di dox pour que jàmm am, pour que tolof tolof yi weesu. Vraiment suñ ko gisee daañ ko rendre hommage pour tout cet engagement et cet investissement. Sëriñ Bass nag moom dafa doon kenn ci ñun, doon am taxawu boo xam ni ñun ñëpp ko rafet. Dama naan ko yow toujours porte étendard nga, parce que porte parole mooy ki gën a fës ci lu nit ñi bokk, te mu am ci taxawaay bu rafet. En tout cas bégg nañ trop, parce que li ñu ñaan tey suñuy kilifa ak suñuy sëriñ mu jëm ci réew mi, mu jëm ci askan wi, ci jàmm, Ak li ngeen xalaat te kenn tudd ko, loolu lépp sëriñ bi wax nañ ko ko. Et incha Allah ku nekk ci ñoom la nga war, la nga man, di nga ko ci dox, parce que loolu moo leen war te door nañ ko, moo tax ñu am espoir.
Soxna Maymunatu Mbàkke, soxna May Kabir bintu Xaadimu Rasuul, bu nu ko tuddee fii ci Touba, xel dem ci xam-xam ak njàng mu sell. Way juróom wa la mu def ci moom, moom mu koy fësal saa su ne, jàng alquranul karim, mokkal lool alquran, waaye itam dégg arab ba daan def ay taalif yu am solo jëmale ko ci boole ko ak liggéeyub këram. Abdoulaye Diop la ñuy àndal ci nataal bi.
Moom la ñuy woowee soxna Maymunatul Kubra wala sax soxna Maymunatul Kabir. Moom mi ngi gane àdduna ci 1908 ci dëkk bu ñuy wax Ceyeen Jolof. Boobu nag way juram Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké mi ngi ci résidence surveillée ca Mauritanie. Way juram bu jigéen moom soxna Maymunatu mooy soxna Aminata Kani Bousso, nga xam ni mooy doomu Serigne Bousso bi. Soxna Maymunatu Mbàkke mi ngi bokkal yaay soxna Xadijatu Mbàkke ak Serigne Abdou Khadir Mbàkke, nga xam ni moo nekk ñeenteelu xalif général des Mourides. Moom nag ñu ni ku mënoon taxawu njaboot gi la ci di leen berndeel, waaye tamit mu nekk ku fonkoon jàng. Ki ko jàngal mooy Serigne Ndaam Abdourahmane Lo ba mu mokkal alquran. Nettali nañ sax ni li nga xam ni moom moo gën a neex waajuram Cheikh Ahmadou Bamba mooy jamono bu soxna May bindee kaamil, ba loolu sax moo waral mu am njaboot tuddee ko soxna Maymunatu Mbàkke, ñu koy tuddee soxna Maymunatu Suxra. Moom nag mu nekkoon calligraphe bu mag, daan bind alxuraan bind yu rafet, mu taxawal ay daara, daan taxawu njaboot gi. Bokk na ci nag ki nga xam ne moom moo ko jàngal mooy Serigne Mbàkke Bousso ci wàllu xam-xam, muy tawxiid, fiq ak tasawuf, waaye tamit ci langue arabe. Gannaaw ga si lañ ko jox soxna Faati Ja Mbàkke, mu woyal fa li nga xam ni moom mooy tarbiyaam. Moom nag bari na taalif yu bari yi nga xam ni def na ko ci ay wolofal ngir tagg sëriñam Xaadimu Rasuul. Nee nañ boo ko daan fekk mi ngi yore alxuraan ngir jàng, ba néeg bi mu doon nekk sax moom la ñu doon tuddee baraak alxuraan, nga xam ni fa la daan liir bis bu nekk alxuraan. Moom nag am na ay bant ñu mel ni Serigne Moustapha May wala Serigne Mamor Maymunatu ak Serigne Cheikh Maymunatu. Am na ku doon wax Serigne Amdi, Serigne Abo, Soxna Toro, Soxna Anta Mbàkke. Moom nag buñ ko waxee xel yi dinañ dem ci laylatul xadr, ndax ni mu ko daan dundalee ba mujj gi léegi ba ñu koy wéyal ba jamono ji.
Soxna Maymunatu Mbàkke ak tawxiid, soxna Maymunatu ak tarbiya, waaye itam soxna May ak lii di laylatul xadr. Yegsi nañu ci seen rubrique Serigne Touba ak mag ñi. Oustaz Modou Fall ba tey mi ngi ci téere boobu Serigne bi bind di digganteem ak tubaab yi. Dañuy seetaan dellusiwaat léegi léegi dalal suñu invité.
Mbokk yi, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi nu sante Yàlla sunu boroom, julli ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndokkeel àddina bi yépp nag, ñaan Yàlla boroom bi subhanahu wa taala màggal gii ñu dëkkmal, Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Waaye ñaanal nag Sëriñ Muntaxa Bachir, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla dollee aar ak mbooleem njabootu Cheikhil Khadim radiallahu taala anhu. Mu mel ni mbokk yi dellu si waat nanu di waxtaane téeréem bu sell bi nga xam ni moom mooy inni uxaatibu nasara turran, di message bu am solo ci àddina bi yépp, waaye nga xam ni Cheikhul Khadim defoon na ko di wax digganteem ak tubaab bi, di wax itam tolluwaayam. Yenn saa yi ñu ne nit du wax boppam, waaye yenn saa yi itam nga wax sa bopp day am solo, nit ñi xam ci li nga nekk. Am na loo xam ni buñ la ko waxalul nit ñi duñ ko xam. Looloo waraloon Yàlla di ñu wax importance su Seyduna Muhammad, di ñu prêteloo attention ci yonent bi. Yàlla sunu waxul woon dayo yonent bi, kon ñun duñu xam dayo yonent bi.
Lu waay waxal Sëriñ Tuuba lu dul jaamab sunu boroom bu doon liggéeyal boroomam subhanahu wa ta'ala, nekkoon jëwriñu yonent bi, danga ko sosal. Moom dafa bind lu leer de, téere baa ngi nii. Boo bëggee xam sëñ Tuuba lii, boo ko liiree jaratul ngay laaj lenn ci sëñ bi, moom ci lim nekkoon fii la ko wax. Waaw. Wal tashhadu liya bi xawli maan yawma jamii al aalamina jamaa. Képp kuy def seede ci man, képp kuy def témoignage ci man, man Serigne Touba, li ma bëgg nga seedeel ma ko mooy Serigne Touba ku bëggoon boroomam la, mooy Serigne Touba ku toppoon yàlla la, waaye ku jeexoon takk ci yonent bi. Moom moo bind lim bëgg ñu seedeel ko ko. Ne ko ak lan? Mu ne allahu rabbi, yàlla de mooy sama boroom, zahiran wa batina. Yàlla mooy sama boroom ci lu feeñ, yàlla mooy sama boroom ci lu wuute. Su ma génnee ngeen gis ma ci pénc bi, yàlla laa àndal. Su ma fatoo ba gisatoo leen ma, yàlla képp lay wéttalikoo. Allahu rabbi, Sëriñ Tuubaa nee na yàlla mooy sama boroom, zahiran ci lu feeñ, li ngeen mën a teg bët ngeen di ko gis ci man, yàlla lay wéttalikoo. Su ngeen ma gisul ma fatu, aw ma fa benn wéttal bu dul yàlla. Lu yàlla nekkul nekkuma ca. Xaysu akunu raaxilan aw xaatina. Dégg nga Sëñ Tuubaa nee na bu ma nekkee ci dëkk, yàlla moo fay sama wéttal. Su ma jógee Tuubaa dem Njaareem, yàlla moo fay sama wéttal. Su ma demee Mbàkke Baari, yàlla moo fay sama wéttal. Su ma demee Poroxaan, yàlla moo fay sama wéttal. Fu ma mën a dem ci àddina, Sëriñ Tuubaa nee na amul ku may accompagner ku dul yàlla. Yenn saa yi nga dégg ku ni diw mii foo ko gis gis diw, foo gis diw gis diw. Sëñ Tuubaa nee na man aw ma ko. Li ma am mooy foo gis Sëñ Tuubaa gis fa yàlla. Yàlla mooy sama wéttal. Allahu rabbi, yàlla mooy sama boroom, zahiran aw batina, muy li feeñ ak li nëbbu, yàlla mooy sama boroom, waaye yàlla mooy sama wéttal. Xaysu akunu raaxila, fu ma mën a gàddaay demit yàlla laa fa fekk, fu ma mën a nekkit yàlla laa fay dese. Waaw, su ma amee yàlla nag mu doon sama wéttal, am naa nag koo xam ni mooy def médiation sama digganteeg sama boroom. Ñu ne ko kan la? Mu ne wal Mustafa wasilati, Sayyiduna Muhammad nag mooy sama wasila. Allahu akbar. Su may am ak yàlla audience, ki ne ci diggante bi nee na mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Wal Mustafa wasilati ilayhi, yonent bi moo dox sama digganteeg sama borom. Parce que comme man maay xaadimu rasul, sama patron yonent bi la, yonent bi sama patron moom yàlla la, yàlla mooy patron wu Seyduna Muhammad. Man Serigne Touba yonent bi mooy sama patron. Kon salla bi taslimin ala alayhi, nee na maa ngi sëlmal ak di julli ak di ñaan yàlla mu gën a kaweel ay mayam, dotti ay xéewalam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ne ko sëñ Touba booy ñaanal yonent bi rek ngay ñaanal, mu ne déedéet, bi alihi ak waa këram, wa sahbihi ak ay saxaabaam, ñoom ñëpp, muy Aboubacar, muy Omar, muy Ousmane, ñoom ñëpp. Sëriñ Touba nee na maa ngi leen di ñaanal, ndax ki ma amul ku dul ñoom, ki ma amul ku dul moom, mag ñoo ma ko bokk, te mooy yonent bi. Kon man su may tukki, sama àndandoo bi may wéttali yàlla la. Su ma nekkee ci naqar, ka may wéttali yàlla la. Su ma nekkee ci bànneex, ka may wéttali yàlla la. Waaye ki dox sama digganteeg yàlla nag, man kooku lay liggéeyal, te mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, Cheikhul Xadima ngoog, inni uxaatibu nasara turran Li mu bind bari na. Ñaan Yàlla lépp, Yàlla na ko Yàlla def ay leer, wàccee ko ci umma islamique bi yépp. Ba subaak jàmm incha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf oustaz Modou Fall ci leeral yooyu mu nekkoon seen rubrique Serigne Touba ak mag ñi. Ma dalal sama invité, sama doomu baay la, Abdoulaye Dieng. Sëñ bi Dieng, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf soxna Faty, ñoo ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu téléspectateur Futurs Médias.
Jërëjëf, yow yaay chef du service régional du commerce bu Njaareem, nekk itam commissaire aux enquêtes économiques. Ñu ñëw wax naturellement ci li xew ci jabi jamono ji, muy ci marché bi. Ma doon wax produit yi fan la toll, ba ma doon jox pourcentage, est-ce que produit yëpp à 80 %, à 70 % ou 60, sur une échelle de 1 à 10, lan nga may wax?
Sur ci benn échelle bu 1 à 10, dama lay wax 9.
9 sur 10.
Waaw, 9 sur 10. Parce que donc bi ñu génnee ci conseil comité régional de développement, dañu le comité d'organisation du Magal dafa joxe ay yu muy bëgg, ay bëgg-bëggam. Benn bi mooy approvisionnement correct du marché. Donc produit yi lépp lu ñu soxla, yu ñu war a jëfandikoo yi, ñu fekk ko ci marché bi. Beneen bi mooy contrôle qualité produit yi, ñu am produit yoo xam ne yu dal xel la, ku ko jëfandikoo doo ci am benn problème. Ñaari fànn yooyu ci approvisionnement bi ñu liggéey ci. Parce que dañu def benn comité boo xam ne chaque jour mooy dem ci marché bi di suivre stock yi, ba nga xam ne stock bu ñu xool ne xam ne bii war na am problème, ñi alerté, wax suñu autorités yi, direction du commerce intérieur ak ci kaw, ñoom ñëpp ñu wax leen ne leen bii produit buñ jëlul mesures yi mën na am problème. Ñoom it ñu jël lu gaaw mesures yooyu. Moo tax produit marché bi actuellement produit yëpp am na ci, te en quantité ñi ngi ci. Donc loolu moo war produit yëpp donc en quantité suffisante sur le marché ñi ngi ci.
Mu ngi noonu, mu ñu nekk ci marché bi jamono ji ba tey. Nee nga sur une échelle de 1 à 10, yaa ngi may jox 9 sur 10. Est-ce que mën nañ jàpp loolu fii ba jouru màggal bis bi safar, ndax ku nekk xam na ne on est à moins d'une semaine du grand événement religieux?
Oui, effectivement, donc màggal bi jub si na, quelques jours moo ci des. Waaye tey jii benn produit rek moo ci amoon problème ci fan yi weesu. Produit boobu mooy soble bi.
Dinaa si ñëw.
Mooy soble bi. Léegi gis nañ approvisionnement, parce que seen reportage bi gis ngeen marché bi nu mu mel. Parce que produit bi boo demee bu fekk ko ci grossiste bi mu nekk fa, nga demaat ci détaillant yëpp mu nekk fa, ce qui veut dire que grossiste bi mi ngi xaar détaillant yi ravitaillé wu yëpp, ce qui veut dire que produit bi am na ci marché bi. Boo gisee wax nañ prix yi wàcc nañ. Donc de ce fait foofu am nañ ci yaakaar torop ne marché bi du am benn problème fii ak màggal bi.
Fii ak màggal.
Waaw.
Marché bi du am problème fii ak màggal. Est-ce que njëg yi dinañ am problème fii ak màggal? C'est la grande question. Soble si liñ ci am na luñ ci teq, ndax léegi yées na 200, waaye ba tey seer na.
Waaw.
Ndax du am ay spéculation? Gars yi moom murit yi bu ñu xasee ba soxla, léeg-léeg lu ñu leen jaayee dañuy jënd, ndax dañ naan borom bés benn toll.
Dëgg la, loolu dëgg la, mais dañuy xool ci bis yi ñu weesu woon ci ginnaaw tuuti. Demoon na ba njëg yi egg foo xam ne dafa jéggi woon dayo. Ñi xool marché bi, approvisionnement yi di dugg. Donc njëg yi di wàcc, donc ñu ngi ci li ñuy wax benn tendance baissière. Te am na tey jii benn bateau boo xam ne bu jógee Maroc, oignon marocain bi moo gën a moins cher, moo gën a yomb. Sac bi bi muy ñëw temps yee ci marché bi demoon na ba 17 000. Comparé ak oignon hollandais bi ba nga xam ne mi ngi ci ay 18 250, 18 500, 19 000. Ce qui veut dire que bateau bu ñëw tey bi bu ñëwee, livraison yi buñ gënee gaaw, parce que aussi dañuy liggéey ci loolu pour diligenter bépp livraison boo xam ne approvisionnement lay indi ci Touba. Donc dañ koy diligenter mu gaaw. Donc marché bi am les quantités suffisantes ba nga xam ne donc njëg yi dinañ, bu ñu yemut fu ñu yem tamit, njëg yi dañuy wàcc.
Très bien.
Mais duñu yem.
Aha, est-ce que bu weesoo soble yi am na itam yoo xam ne lujum wala yeneen produit yu askan bi soxla yoo xam ne jiixi jaaxa ci seen njëg?
Waaw, yooyu njëg yi nag dafa am produit yoo xam ne njëg bi day dépendre ci luñ ciy jaay, li quantité bi ñuy jaay bi ak quantité bi ñuy jënd bi, li ñuy wax ci tubaab offre ak demande.
Offre ak demande.
Donc njëg yooyu kenn fixé wu ko, donc kenn encadré wu ko. Donc comme li ñu wax sànq, chou bi, donc yooyu moom njëg gi marché bi moo koy déterminer.
Carotte yeeg yooyu.
Waaw, marché bi moo koy déterminer. Bu marché bi baree produit bi rek, automatiquement prix yi day wàcc.
Day wàcc.
Te am nañ ci yaakaar ne njëg yi yooyu bu quantité bi yokkoo rek dina wàcc.
Léeg-léeg nga dem ci bopp koñ bi gis benn boutiquier muy jaay nu mu ko neexee. Kiy jënd, jëndkat bi ban taxawaay la war a mën a am?
Waaw, Jëndkaay bi dafa war a taxaw taxawaayu dafa représenter les consommateurs. Dafa représenter ñëpp ñuy jënd. Donc bu gisee ni di ko jaay naka sudul noonu, moom ci boppam du ci boppam rek la ciy génne, mais da ciy génne waale consommateur yëpp. Donc dafa war a def lu ñuy wax dénonciation. Dénonciation, service yëpp koo ci wax ne ko tel commerce mi ngi def naka sudul noonu. Donc commerce service yi dinañ jóg def ci li ci war ba kooku ñu tegaat ko ci yoon. Ñu tegaat ko ci yoon. Mais ci contrôle boobu aussi moo wax ne rek depuis le 21 juillet. Donc am na loo xam ne moom la ñuy wax brigade régionale. Mi ngi ci marché bi di contrôler. Depuis le 20 août, brigade li ñuy wax brigade nationale mi ngi fi, parce que directeur du commerce ak direction du commerce intérieur dañu envoyé ay agents supplémentaires ak ay logistique, ay oto, pour ñu gën a mën a def contrôle bi ci marché bi. Donc de ce fait marché yu ñu kii yëpp, pratiquement def nañ contrôle marché yëpp ak acte yu ak axe routier yi nga xam ne grande importance lañ, yooyu yëpp def nañ contrôle bi ci war. Mais liñ ci gën a gis du question sax prix, mais question de qualité des produits la. Mooy ay produits impropres. Gis ngeen seen reportage yi, produits yi ñu jàpp yi ngeen gis yi ay produits yoo xam ne baaxul la, te yooyu yëpp dañ ko génnee ci marché bi.
Très bien. Sama laaj bu mujj mooy commerçant véreux bi, lan mooy daan yi koy xaar? Commerçant véreux nag, su ma ko waxee, mooy kiy jaay un produit impropre à la consommation, mooy kiy def spéculation ci njëg yi. Lan ban yan daan moo koy xaar?
Moom la ñuy wax contrevenant bi. Donc ki nga xam ne dañ ko jàpp ci muy def naka sudul noonu ci wàllu commerce, dafa am ñaari façon daan yu ñu koy daan. Benn bi mooy transaction pécuniaire. Mën nañ ko fayloo amende. Mën nañ saisir aussi produit am, yóbbu ko jaay ko. Également mën nañ def un dossier, transmettre ko au parquet. Bu ko defee loolu procureur ak tribunal ñooy toppatoo mbiram. Donc ñaari façon daan yooyu la loi bi prévoir. Mooy transaction administrative ak ñu yóbbu ko devant les tribunaux.
Macha Allah, jërëjëf Abdoulaye Dieng. Ñu leen di jaajëfal bu baax, di leen masawu, liggéey bi yombul. Jërëjëf.
Soxna Fatou, merci.
Jërëjëf, merci beaucoup Abdoulaye Dieng ak ñi mu àndal muy service commerce ak seen taxawaay. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jaajëfalaat encore sunu téléspectateurs yi ñu àndaloon. Lii mooy xibaaru màggal bi ñu leen indiloon. Di fàttali ne ci kanam tuuti programme bi day wéy, di ngeen am waañ wi, waaye itam di ngeen am ay plateau mu aju ci wàllu religion ak actualité. Chérif Dia dina dalal monsieur le maire de la ville de Touba muy Serigne Latka. Ci kanam lay doon. Desandi leen ak ay programme yu Télévision Futurs Médias en route vers le 18 safar bu ci Yàlla àndee. Jaa ngeen jëf, fanaanu jàmm.
على سيدنا ومولانا.
الحمد لله مولي العيش وسفري من كان